Medoune Diouf, comme ni ma la ko waxee woon rek, nee naa la toujours ñu ngi ci immigration bi. Ah, ñu tasanteeg tey beneen ndaanaan, ndaanaan bi nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté, muy Pekaay Mbaye. Pekaay Mbaye, nuyu naa la.
Waaw Fatou, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Medoune mi nga àndal, di am contentement vraiment ci fii ñu daje tey. Donc di wax ne dal leen ak jàmm. Yeah.
Pekaay Mbaye, nan nga gisee tey bis bi jëree Bakane Seck nekk sa papa, nekk sa nijaay, nekk lépp ci yow, tey taxawal lu toll nii tey, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu dañ ci am contentement rek, di ci sant Yàlla. Mooy li ñu doon wax bërki démb, mbégte la et puis leçon la ci ñun ñi nga xam ne ñooy xale yi soog a dugg ci art bi, ndax vraiment mën naa ne puso bi réeréwul ci moom, ndax vraiment Bakane bi mu nekkee ci affaire yi ba tey, macha Allah, fi mu jaar bari na ci soo bi, ànd nag ndaanaan yu bari. Man mii di jarbaatam rek, ànd nañ dem tourner ci Europe bi fu bare bare bari bari. Xam nga, kon tey lii mooy wane ne rek démb tëddul woon di nelaw, liggéey na ba Yàlla sunu Borom dogal tey mu taxawal lu toll nii. C'est pas facile nag, du lu yomb, mais dañ ci am contentement. Mais ci biir contentement bi tamit dañ ko ciy ñaanal rek, yéen bi Yàlla na oyof, te di wax ne lii mu def nii ñun suñu yëf la, ndax moom nijaay la ci ñun, lépp la ci ñun. Yeah.
Pekaay, lan mooy say projet actuellement nii? Parce que ku ne xam na ni jamono ji single yi bari na, clip bi macha Allah, yaa ngi sa waar, yaa ngi bay sa waar quoi ci li nga nekk. Lan ngay wax ak ñi nga xamante ne tey bëgg nañ Pekaay tey? Waaw, mooy loolu daal.
Ok, waaw, man chaque jour maa ngi ci voie bi ma war a nekk rek, ndax vraiment mooy li may wax, boo nekkee ci yoon di dem, xam fa nga jëm moo ko gën. Te tey vraiment ay ndaw lañ, te li ñu yor carrière la. Carrière nag dañ koy gérer, doo ko jël, mënoo nekk ci sa carrière presque mën naa ne 30 ans yàq ko ci 3 minutes. Loolu tamit ñun ndaw ñi nañ ko sóor bu baax a baax a baax a baax. Que beneen bi ci des mooy ñu sóor ne tey fii ñu toll, doomu aadama yi di ñu bégee, démb am na ñu fi nekkoon, jóge nañ fi, te ñun bu subaa dañ fiy jógee, ñeneen dañuy ñëw. Donc kon lépp rek nañ ko teg ci cadre liggéey te rafetal ko nag.
Pekaay, loo bëgg a wax foofu?
Waaw, non, li may bëgg a wax rek mooy showbiz bi, maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo ci ne, leçon laay joxe rek. Donc awma kenn ku may jël benn baaraam naan la lii wala lee, ndax ni ma jàppee suma bopp rek laa jàppee ñëpp. Donc damay wax ne rek tey fi aar toll, ñun ñëpp ubbi nañ suñu bët gis ko, xàmmeetuñu sax artistes yi ak ñi nga xam ne musique bi da leen dab. Jamono la nag, ndax bu njëkk pour nga gis artiste sax problème la, ndax balaa ngay feeñ day metti, pour ñu teg la rajo day metti, pour ñu teg la télé day metti, ak yeneen ak yeneen. Mais tey technologie bi dox na ba da ngay gis benn xale bu ndaw sax, peut-être mën na nekk sa doom, nekk ci biir kër gi, nga teg sa téléphone sax mu jël ko, taxaw fee foo ci wax benn affaire, affaire boobu génn, seen waa kër jaaree fa jël ko yóbbu ko studio, mu nekk artiste. Bokk la ak ki nga xam ne dafa opté ne artiste laay nekk. Donc moo tax ma naan nañu gën a xool yoon wi te gérer ko quoi. Yeah.
Pekaay, dafa am benn ndaanaan boo xamante ne Alioune Mbaye Nder nee na art bi fi ñu toll nii nekkatul talent, kalan la. Lan nga wax ci loolu?
Waaw, d'accord naa li mu wax bu baax a baax a baax. Li mu wax dafa leer naññ, ndax nit moom vraiment booy wax, waxal dëgg. Mooy li may wax rek, man li may def dama ciy sóor lu baree baree bari. Tey man sama bopp laa xam, mooy duma ci def lu ñaaw, xalaatuma ci def lu ñaaw wala ma wax ko ci nit wala ma séq ko ak doomu aadama. Mais tey showbiz bi toll na foo xam ne da ngay gis ay affaires yoo xam ne maanaam.
Comme lan, comme lan?
Non, maanaam comme li Alioune Mbaye Nder wax, il faut nga am mafia. Waaw, ndax ba ci télé yi sax léegi, télé yi dañoo am seeni artiste. Da ngay seetlu artiste bi nga xam ne mooy seen artiste moo fay def ay émission li ci ëpp.
Moom la ñuy teg lu bari.
Waaw, moom la ñuy teg, moom la ñuy invité sax lu bare bare bari.
Yooyu yëpp xew na.
Ah mais ñun ay Sénégalais lañ, donc gémmiñ bu waxul dëgg day wax safaan, comprendre nga? Donc dañuy ñu waxante dëgg rek. Mais loolu bokk na ci liy yàq musique Sénégal. Nañ ci bàyyi xel bu baax, c'est parce que talent bokkul ak kalan. Gis nga, nit mën nañ lay topp di la buux, di la buux, di la buux, mais am na foo xam ne boo fa àggee da ngay taxaw, da ngay mbëkk miir bi. Nañu jàppale ñi nga xam ne Yàlla dafa def ci ñoom talent, ndax tey jii nii Sénégal musique bi dafa waroon dépasser fii, ndax Yàlla daf fi def ay talent am na.
Pekaay, yow gisoo ni tey dañoo jël ñi nga xamante ne mënuñu, ñu jël leen di leen taf seen côté? Yaa ngi may dégg, ñi nga xam dañoo mën ñu pousse leen. Dafa mel ne affaire bi noonu la demee de.
Non, man waxuma sax mënuñu, mais dama ne faraafar bi moo ngi yàq aar bi.
Te loolu waxatuma sax ñun artistes yi, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy public bi, ñu ngi koy commencé xool di ko gis. Te loolu bokk na ci liy rey art bi. Te vraiment ñun li ñuy dund dafa war a nekk loo xam ne international la war a doon. Donc nag nit ku nekk ak philosophie bi nga am, am na ñoo xam ne dañoo bëgg a nekk artiste seen koñ, maanaam bu ñu génnee seen waa koñ yuuxu leen ñu kontaan. Waaw, am ñoo xam ne dañoo bëgg a nekk artiste Sénégal. Est-ce que comprendre nga?
Am ñoo xam ne international.
Waaw, am ñoo xam ne international lañ bëgg a doon. Te ñun dañuy ñaan Yàlla tamit, xam nga, sunu bët bi foofu lañ ko teg.
International.
Waaw, international bi, ndax ñun li ñuy def amul frontière, amul frontière. Art bi moo la mën a yóbbu foo xam ne wala mu may la loo yaakaarul woon sax ci àdduna. Kon donc maanaam nit ki Waaw, nañ ko rafetal et puis nañ ko teg fi ñu ko war a teg.
Ko rafetal daal.
Ku nekk ñu jox la li nga moom. Buñ ko defee rek, kenn mënul yàq yoonu kenn. Kaas yi moo wute, waaye ku xëy di nga ndékki, ndax Yàlla sunu borom lu mu namm si jaamam da ko koy jox, kenn mënu ci dara. Bu kenn soxore kenn. Man Fatou, bu ma gisee sax ku def benn affaire mu def bëm, damay kontaan, dama ko koy yéene. Xam nga lu tax? Ndax damay xam li muy daj avant muy yegg si foofu, day metti. Donc nañu gën a bàyyiwaat xel ñi nga xam ne ñoo ŋànk musique bi, ñu teg ko ci yoon, gérer ko.
Yamale ñëpp.
Waaw, yamale mu doon benn quoi. Waaw, xam nga loolu am na solo quoi.
Ba pare Pekaay, da ngay soo génnee nii album wala single, da ngay def loo xamante ne nit ñi dañ koy déglu. Parce que tey rumburement bi mën na bari, tëgg beeg fecc bi, mais texte yi am solo yi da nga koy def. Sa texte day am solo, macha Allah, te xale yi dañ koy déglu. Ba pare texte yu riche ngay wane. Loolu mooy loolu daal lu am sens la ci li nga xamante ne mooy Kebetu. Parce que tey nit mën na teg musique rëmb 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 rëmb, doo xam sax li muy wax, mais texte yi dafa am solo, texte yu riche ngay def, macha Allah.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga, man dafay am lu may wax. Man bi ma njëkkee ñëw 2010 laa ñëw def benn morceau bu ñu naan cumbux, ma ànd ceeg Aïda Samb. Bi ma demee ba benn instant, dama def stand by, toog, kenn déggatuma, gisatuñ ma. Mooy loolu. Boobu maa ngi lire jeu bi. C'est parce que dama ñëw fekk fi ay ndaanaan ñoo xam ne suñuy kilifa lañu, ay Papa Ndiaye Géwal, Papa Ndiaye Coppet, Dame Sène, Mbaye Guèye Faye, ay ñoom Baakan ni, xam nga, ah Salam Diallo, xam nga, ñooñu ku nekk ñëw marqué sa empreinte. Mais bi ma ñëwee, man bugguma jaar ñoom yoon bi ñu jaar. C'est parce que boo ñëwee wane ñoom li ñu wane rek, amatul sens. Dama def stand by, toog nag di lire jeu bi. Ma ne xaaral, il faut ma jéem a am lu ma gëstu, ndax musique amul frontière. Musique bu ko kenn utal frontière. Ndax tey li ma tànte ci morceau na ma rey def ko, muy morceau boo xam ne Eddy Kenzo moo ko def, ma jël ko dëpp ko, maanaam moom la muy làq sax man xaw ma lan la, mais jël naa ko dëpp ko muy afrobeat, ma boole ko mbalax mi, muy ñaari tuus. Bi ma koy indee dafa nekk leneen lu bees. Te sant naa ci Yàlla nag, mënuma dara, damaa jéem rek, Yàlla sunu borom motal. Mais bi ma ko defee ba tey, dama gis ne ñëpp dañoo daw ci côté boobu noonu. Morceau yu bëri fii ngay dégg ci côté boobu la ñu daw, afrobeat bi, affaire yooyu. Loolu nag sant Yàlla la. Mën naa li gars yi di def, ndax tey jii nii musique bi dafa ànd comédie, dafa ànd comédie. Il faut yenn wax yi nga koy wax nit ñi di xam nga mooy loolu. TikTok yeeg affaire yi ñëw moo indi loolu lépp. Mais tout le temps damay sóor que li may def nii dafa war a nekk loo xam ne après bu yàggee nit ñi tamit dañ ko war a dund. Man bëgguma def son boo xam ne dañ koy dund tey, bu subaa dañ koy zappe. Waaw, dama bëgg a bàyyi loo xam ne texte lay doon, après lu mu yàgg-yàgg dinañ ko mën a tegaat. Yeah.
Riche quoi.
Mu nekk loo xam ne waaw, luy dund la. Yeah.
Waaw, lan ngay tàggatoo waa MPROD TV?
Waaw, kon
Sa fans yi nga xamante ne ñoo bëgg Pekaay Mbaye tamit.
Non, kontaan ci yéen, ndax vraiment liggéey bi mi ngi nice, te maa ngi leen di ñaanal seen yoon gën a leer vraiment, ndax nii la quoi. Ñun artistes yi mënuñu dem sans yéen, yéen it mënu leen dem sans ñun. Maa ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen ci jublu rek, sunu borom defal leen ko. Sama soppee nag, li ma leen di wax mooy donc comme bërki démb jox naa leen benn affaire bu ñu def ci màggal gi.
Nga génn benn single bi.
Waaw, màggal gi incha Allah, xam naa ne.
May ñu ci tuuti.
Ñëpp ñi ngi xaar.
May ñu ci tuuti.
Ñëpp ñi ngi xaar incha Allah clip bi. D'abord si lañ nekk. Waaw, noo ci Serigne Touba la ñu wax rek.
Nga ne lan?
Dañ ne takk jug. Dama ne acca leen ñu takk jug. Ñu ne màggal gi ñëw na. Ma ne Serigne Touba dafa liggéeyal sunu borom ba Yàlla may ko lii mu am. Yéen gaa ñi baax ñi, déglu leen. Moussa Murit ba woo na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, ñëw leen ñu wuyu ji Ahmadou Bamba. Màggal gi laa leen di bëgg xibaar, yéen ñi xamul te di xiyaar, jug leen ñu dem nar fa di siyaar ngir jëmm Ahmadou Bamba.
Serigne Touba ay mbiram dafa nekk loo xam ne maanaam biñ ciy dugg ñun dañoo gis ñi nga xam ne ndax nit ku nekk am na lu moom. Tey fii ma toog nii sama place la, yow boo fi ñëwoon rek mooy loolu, yow fi nga toog sa place la, man moo fi ñëwoon mooy loolu. Donc bi ma koy def daf ma jaral ma seet ay ñoo xam ne maanaam ndax booy dugg ci yëfu mag ñi nekkul yëfu caaxaan wala benn affaire, ndax morceau bi incha Allah buñ ko seetaanee dinañ gis amul benn instrument bu dul ay sabar xiin yi moom rek lañ ko joué. Mu nekk loo xam ne nag dañ ko jox comme ay artistes lañ, Yàlla dogal tamit ñu nekk ay taalibe Cheikh, mais dañu am ay soppe yoo xam ne façon bu nekk lañ am, te ñun ñëpp fa Yàlla lañ jëm. Donc nag ñu bégal suñu mbokk murit yi ci morceau boobu, di leen wax ne daal nañ ko xaar incha Allah, bu ñëwee rek nañ xam lépp incha Allah. Bég nañ di wax nag ne vraiment am nañ contentement tey fii ngeen yegg si. Bakane ñu ngi koy ñaanal ci lii mu dugg, Yàlla na ko suñu borom defal mu am ci ndam, te dina ko ci am balaa yàgg dinañ gis liggéey bi incha Allah.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.